Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum mbokk internet Khidma TV, ñi ngi leen siyaar baax a baax, di leen jaajëfal, di ñaan sunu kat fekk leen jàmm, barke suñu Tuubaa. Di saaral baax ak ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha, sa borom yàggal te wér ko te kàttanal ko, barke suñu Tuubaa xasida yi ba yoonu maam yi mu nekk di naal di yeggale, ñu ànd ko bépp jullit ak bépp taalibe, rawatina murid Cheikh Ahmadou Bamba yi. Di saar baax Cheikh Amdi mu Sëriñ Modou Mbenn moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina Baabu Laahi Baabu Janna. Di saar baax mbokk internet yi, di wax ne Abdou Lahad Diop di sonn fii ci jotaay jànket yi. Di saar baax maam Thierno bopp mi nga xam ne moom la ci mujj dalal tey, ñëw fas yéene ànd ak Serigne Saliou Guèye Xasaayit bu Touba is traxe yoonu asalem tali Soxna May. Fas yéene ànd ak moom jotaay bi ngir mu def ni ko mbokk jànkatam yëpp defee ci jotaay bi. Kon dañ ko bàyyi Serigne Saliou Guèye Xasaayit asalem mun nuyoon dëgg neex na Yàlla sunu borom tabaaraka taala. Bisimilah Serigne Saliou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci Khidma TV, di nuyu waa àdduna, di nuyu bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha ci di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu tey ziyaare Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Serigne Saliou sama wasila, ñaan Yàlla, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi te wéral ko ci barke borom Tuubaa. Di ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenda, xalif général ku lu Baay Faal, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te wéral ko ak mboolem njabootu borom Tuubaa gi yëpp. Di ñaanal mboolem jullit yëpp ak taalib yëpp mucc gaanda xewal ak sutura.
Serigne Saliou Guèye Xasaayit, ci nuyoo ba am solo boobu. Waa day mel ne sama émission tey ki mu ci àndal tuddee ko muy Serigne Mamour Diop, di sama njaate, di sama lépp. Xam naa daa di saat bu neex Yàlla ndax xataay waxtu wi. Serigne Saliou Guèye, ni ñu ko waxee ci mboolem jàngul xasida boo xam jaar nga fi. Jàngul xasida nag boo ko dalee lim lay teralee moom ci boppam muy xasida Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba yi mu yëkkati ko, ñu doog a tàbbi ci waxtaan, ndegam neex na Yàlla saa borom.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barke borom Tuuba. Shakawtu umuri wa zanbil azim li rabbil xadiril xafurir rahim. Shakawtu umuri wa zanbil azim li rabbil xadiril xafurir rahim. Fakun musukiyan li wablil muna bijaahi nabi shafiil karim. Wasalli alayhi bi xayri intihaa wasallim salaaman alayhi yadum. Wa kun li waliyan huna wa gadan wa kun li nasiran fa inni adim. Wa kun bi latifan wa hab li ridan wa kun li ghafuran fa inni mulim. Fa inni laimun asirul hawa wa aasin walakin ilahi alim. Wa kun li waliyan huna wa gadan wa kun li nasiran fa inni adim. Wa hab li salahan wa hab li tuxan wa nawwir janaani wa zidni ulum. Wa hab li najatan wa zidni hudan wa aslih umuri wa zidni naim. Wa akhrij uyubi wa zidni ulan wa abri saqami wa farrij ghumum. Wala tuxziyanni qini malukan wala tufdiyanni bikawni laim. Fa inni laimun asirul wawa وعاز ولكن إلهي عليم وعافية هب هنا وغدا لنا ولمن لي هدى يستقيم وسلي صلاة على المصطفى وسلم سلاما عليه يدوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kala Serigne Saliou Gueye xasaat asalem, njàng mi am na solo lool. Waa neen ko waxee di fàttalaat baax sunu émission ki ñu ànd tey mu Serigne Mamour Diop, di sunu mag, di sunu xarit, di sunu lépp, di sunu jeetige. Yaakaar naa tey mun demee ba am nu mel nii mën na ànd ak doomu aadama ñu mën ñoo xool, yaakaar naa suyee na ci rôle bu rëy rëy wax dëgg Yàlla, ndax nit bu la yoree rek moo def lépp ci yow. Di ko saar baax, di ko ñaanal, di ñaanal njabootam, di saara soxnaam ak njabootam ñëpp. Serigne Saliou Gueye, laaj bu njëkk mooy Serigne Saliou Gueye moom mooy kan, fu mu cosaanoo, fu mu jàngee njàngal Alxuraan, ay waajuram fu mu cosaanoo, nga xamal ko soppe yi nga xam ne soppe Serigne Saliou Gueye di ko bégee. Bisimilah Serigne Saliou.
Sëñ Saliou Gueye di fu mu cosaanoo, Njéy laa cosaanoo. Njéy nag mi ngi ci côté Pextaal, diggante Louga ak Kébémer, foofu laa cosaanoo waaw. Waaye nag jàng maa ngi ko defee Saalum, fu ñuy wax ñiibi, foofu laa jàngee alxuraan.
Ci daara alxuraan.
Waaw, mais fii laa ko eggalee Touba.
Ndax Sëñ Saliou Gueye jot naa wàcc ci alxuraan ji?
Waaw, wàcc nañ waaw.
Waaw, Sëñ Saliou bi wàcc ci alxuraan ndax jot naa def métier?
Waaw, commerce.
Métier commerce rek.
Commerce lay def waaw.
Tey ndax ci la nekk ndax?
Waaw, ba tey ci laa nekk.
Ah, Sëñ Saliou kañ la dugg ci njàngum xasida mi?
Njàngum xasaayid moom daanaka dama wax dañoo xàmme rek nekk ci, ndax moom ma sa doon sunu tabi'a, moom ma sa doon sunu bëgg-bëgg. Bi nuy lu tuut lan tàmbali di ko wayantu, di ko jàngantu. Luñ ku ñu dégg muy jàng xasaayid wala muy sikar, dañ koy mën a toppandoo ba daanaka da ngay jàpp ne kooku moo toog di ko def. Loolu la Yàlla moo ñaale ak nun bu nu xàmmee ba fii nu toll nii mosuñoo dañ ci loolu. Xanaa jàngkat bu ñëpp xam moom ngay wax, xanaa kay ngay laaj kañ lañ ko doon, waaye njàng moom mu mas doon suñu yitte naka jekk.
Ndax Sëñ Saliou daa ñëw fekk ay maam di jàng ak waajuram mu ñëw doon njàng, wala njàng mi da koo dab ci daara yi mu neex ko rek mu dugg ci di jàng?
Waaw, jàng xasaayit moom damay wax ne sama waajur wu góor mas na ma wax ne ma daana ko def, waaye dañ ko tere woon ci jamono yooyu, dañ ko tere. Sama nijaay it ku bokk ak sama yaay benn baay doon na ko def, waaye bi gën a féer mooy sama papa moo ma ko nettali boppam, moo ma wax ni ma yal na ko Yàlla yërëm, ma nga ca keroog àllaaxira, yal na ko Yàlla yërëm, Sëriñ Yuusufa Géey. Mu wax ni ma dama ko doon def, ñu tere ma ko, bi ma ko teree ma dégg ndigal bàyyi. Bi Yàlla dogalee nga xàmmi ko nekk ci di yëngu, ma xaw ma jaaxal, ma am ku ma dem laaj ko ko, nettali ko ni mu demee, mu ne ma kii dañ la ko fayee ci dégg ndigal gi nga déggoon ndigal ci ñu wax la bàyyi rek nga bàyyi, moom lañ la fay, kii mu ñëw mu di la mottalil. Waaw, loolu moom ko nettalil boppam waaw.
Waaw. Sëñ Saliou bi mu duggee ci njàngum xasida mi, ndax jot naa am ñu mu jot a àndal, ku ci mel ni Sëriñ Xarim Gueye wala Sëriñ Blaat Diouf wala Sëriñ Mara Seck, ndax am na ku mu jot topp ci ginnaawam di tarbiya xasida yi wala?
Waaw, métier moom moo ci gis rek des koy tarbiyaw. Tarbiyaw naa ko bu wér a wér sax ci sama ginnaaw jawrin gi ma ñëpp a xamel, sëñ Abdoulahad Diouf, jànkatu xasaayit, moom moo tarbiya ci njàng ba su ma dee jàng sax boo xafee xam nga njàng da ngay xam ne kii am na ko mu nirool kàddu. Loolu ak bëgg moo koy waral ak tarbiyawu dara ci mbir. Waaw, moom laa tarbiyaw ci xasaayid ba luñ ci man rek ñoo ngi ciy sant Yàlla ak yonent bi, di ci sant Sëñ Tuubaa, waaye man ñoo ngi ko ci sant bu baax. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla dafa doon koo xam ne si ne am njàng moom macha Allah mën na ko trop, te képp ko jaar ci ginnaawam te di ko bàyyi xel rek boo jàngee dañ la déglu.
Jërëjëf. Waaw. Sëñ Saliou, ba tey ñu déglu ci biir wax mu mel ni da ngay def commerce, ndax fanaan a jàng ba bëset nga xëy dem sa place, te day mel ni li gën a seetlu mooy gone yi tey ni ñu ko sañ wax ñu tolloog ñun ñu ci bëri noo féetewoo njàng mi rek. Léegi ndax fanaan a jàng bëset nga dem ubbi sa place ne ca loolu tamit ndax du am ay jafe-jafe?
Waaw, loolu moom da nga koy da bis boo fanaanee jàng ba ñëw, Da ngay dallu tuuti rek, boo dalloo tuuti ba xam ne rek am na lu wàññi ko ci nelaw yi, nga dem li ci des nga dem mottali ci liggéey bi.
Maanaam ni ma ko sañ waxee.
Waaw.
Sama classe bi toll ak man.
Waaw.
Ne danga mel ni dañoo féetoo njàng mi rek.
Waaw, dëgg la. Waaw, moom man moom yàgg naa ko wax ci émission yu bari yu may jaar. Bi ma laajee ne ma ndax yow da ngay jàng wala da nga koo booleeg dara, dama leen di wax man damaa mës a gëm liggéey ak jàng. Jàng moom jaamu Yàlla la, waaye liggéey liggéey la. Ku dem nag ba nga xëy ci ne maanaam njàng mi moom nangu na sa lépp, su boobaa moo am nga plein droit ngay jàng rek. Waaye koo xam ne si ne say programme yëpp njàng mi nangoogu ko, amagoo programme yoo xam dafa fees dell ci yow, boo ko mënee booleeg dara rek def ko, ndax dana tax nga gën a xam li nga yor bu baax, dana tax nga gën koo fonkaat, dana waral milieu yu bari bari kenn du la fa gis.
Ñi gën laa fonkaat.
Waaw, nit ñi dañ la gën a bàyyiwaat xel it. Waaw, incha Allah, ndax nit moom bu dee jàng rek te di ko def ngir sëriñ bi, te nga xam si ne yaakaarul li ci loxoy nit ñi, dana ko gën a mën a sellal. Waaye bu fekkee day jàng di ci xalaataale yeneen ak yeneen, mën naa am nu mu doxee.
Jàngkat melokaan yu col ga.
Waaw, dafa am lu mu laaj. Njàng daal daa doy waar daal. Waaw.
Jërëjëfati Sëriñ Saliou Gueye Xasaayid, ni mu ko waxee ci ñi nga xam ne sañ naa la wax ñu tolloo ak man génération. Kon xasida yi lu am solo, waaye ñu jëm ko boole ak leneen, te yaakaar naa la mën a nekk la. Di saar bu baax nag sëñ Blaat Diouf moom, di saar sëñ Ndiasse ak sëñ Moutala, sunu xarit la, ñu ngi koy saar baax a baax. Di saar nag sëñ Xaadim Gueye mu ndaw, moom it sunu xarit lool, ak sëñ Cheikh Ngounda Gueye, moom it mel na ne ko min sëñ Blaat war nga ko miin. Maa ngi koy saar ci Poroxaan ji ndeysaan, mi def lu am solo, di sama xarit lool, di saar waat ñëpp nag. Sëñ Saliou Gueye, ndax jot naa def ay cassette wala daa dem ci ñëw ci Xidma TV ñu defal ko enregistré son boo xam da ko génne, wala dafa dem studio def cassette boo xam daal doo ko génne di ko wecc ko, ndax sëñ Saliou mos naa jaar foofam déet?
Waaw, def naa ko, def naa ko ñaari yoon. Def naa benn bi jàng njàngam aw la woon, yaa man yarumu sabiyan di Cheikh Ahmadou Bamba, benn bi Jasbul Xulub la. Waaw, yooyu yëpp def naa ko, def ko studio di ko wecc ko, mi ngi ci internet bi. Ku ci dugg boo tàppee sëñ Saliou Gueye Bichri da nga gis yëpp incha Allah.
Ndax sëñ Saliou tamit njàngam ci biir dëkk bi la wala mi ngi génn dëkk?
Waaye njàng mi moom fu nuñ matériel borom Tuubaa lan, fépp fu taalibe nekk rek, ba bitim réew, ba fu ñu nekk rek, bu ñu fa yittewoo incha Allah, bu ñu ci déggoo rek dañu dem incha Allah, ndax nuñ matériel borom Tuubaa lan.
Sëñ Saliou ku ko bëgg a jàngaloo fa jaar, ndax am na nu ko waxatee?
Waaw, sëñ Saliou moom ku ko bëgg a jàngaloo.
Da ngay ñëw ci moom direct wala? Waaw.
Waaw, bu la neexee da nga ñëw ci moom direct. Waaw, ndax man moom ma waaw, ku ma bëgg a jàngaloo man ngay woo ñu waxtaan incha Allah, ndax moom incha Allah ñi ngi bàyyi xel ñëpp, di tàllal loxo ñëpp it nag.
Barakala Serigne Saliou, loolu am na solo la. Waaye ñu leen di fàttaliwaat bésub Serigne Cheikhouna Mbathie le 14 mars. Daa mel le 2 mars lañ ko jàppoon, waaye daa mel ni dañoo jokkoo sànq, mënoo daa toxal ba 14 mars. Ñu ngi koy saar baax di ko fàtte mboolem mépp. Sëñ Saliou mi ne day mel ni am na bisub rëy nag, moom it xam naa dinañ ci ñëw ndegam neex na Yàlla. Waaye di saaraat bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal yàgg ak wér barkeb Sëñ Tuubaa, ndax bërëb bi ñu doon ubbi, macha Allah, teewaay bi am na solo lool. Di ko ñaanal sa borom may koy at yu baree bare barkeb Sëñ Tuubaa xasida yi. Di saarawaat ñëpp ba ñu kenn, di saar waa daayira Fatul Fata ba xam teew na fi, rawatina groupe organisateur ba xam ñu àndaloon naa ko ñoom nekkoon ca soxna Soda ak mboolem soxna mi àndal. Ñu ngi leen di saarwaat bu baax a baax, sëñ Moussa jëwriñ ja ak mboolem soxna rek, ñu ngi leen sa baax. Sëñ Saliou, bis bu mag boo xam ne yaa koy wàcc tamit, bëgg nañ nga leeral ci soppi yi ak foo ko defee, noo koy defee, ak mbokk télé bi ñu ci bëgg a àndal tamit. Sëñ Saliou, nga leeral ci ñu doog a tëj waxtaan incha Allah.
Waaw, Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi lay ziar te ñu ziar mboolem ñu ñuy teewlu ñëpp. Waa bis bi bisub sant borom Touba la. Waaw, bis bi dañ koy def di ci sant borom Touba. Ànd kook sunuy mbokk ak sunuy kilifa yi ñu ko war a àndal yëpp. Mi ngi tombeek le 19 février bi incha Allah. Waaw, ba ci ginnaaw suba ga, dimanche bi ni ñëw bu delsee rek incha Allah mooy doon bis bi. Fii ci Touba HLM, ginnaaw kër Soxna May gi. Ku jógee te tabla Soxna May, romb kër Soxna May gi jëm soowu. Boo rombee sereeti njaane yi rek, première mbedd, deuxième mbedd rek, jàkkaarloog baas bi incha Allah. Bu fekkee da ngaa jógee yoonu Daaru Moxti, boo rombee xayma yi, première pour bi, deuxième pour bi rek, mbedd moom jàkkaarlool moo ci jëm. Bis bi nag, comme ni nga ko waxee rek, nun sëñ Touba daf noo defal lu nu jomb, mooy xasidaam yi nga xam ne moom la ñu boole ci ñun ñi koy def. Loolu dafa rëy ci nuñ rëy goo xam ne xamuñu fan la yegg. Loolu moo waral Ñu woote bis di ko sant, di ko santati sax la ñuy wax, ndax fu ñu toll ñu ngi koy sant, waaye ñu woote bis di ko santati. Di ci woon ak képp koo xay si ne man am nga ma wala ma am la, wala nga xam ma ma xam la, wala ngay soppe borom Touba ak foo mën di nekk ci àdduna rek, maa nga la ci woo. Ñu maase ànd sant sëñ Touba, ndax ñëpp a ko war a sant. Waaw, sëñ Touba ñëpp a ko war a sant. Kon nag li ma ko waxee woon daaw rek, bis bi defaluma ko kenn, borom Touba laa koy defal. Borom Touba rek laa ci sant, moom laa ci sant. Kon képp ku ko ànd ak man, na nga seere ne sëñ Touba rek a tax ñu di ko woote. Waaw, du leneen, sëñ Touba rek a tax ñu di ko woote. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, sopp yi ak am di jàmm yi ak xarit yi, jànkati xasaayid yi, ñiy waxtaane borom Touba, ñiy sikkar ñëpp, waa journaliste yi, waaw, ñëpp ñu ngi leen di woo ñu maase sant borom Touba. Ku fa teew daal jëf ci dara, yal na ko sëñ Touba nangul. Barke Seexul Xadiim.
Jërëjëf sëñ Saliou, appel loolu solo sa diggante ak jàngkatu xasida, ndax da lay gis day mel ni jàngkatu xasida yëpp da ngaa jaxasoo ñoom, te ni ma la solo bu ma fekkee bisu jànkat yi dama la fekk sëñ Saliou toog dara rek, maanaam ndeysaan njàng mi daal aru ñëw bu jàng, te ni may faral gars yi def ñu bari day jàng de, waaye sëñ Saliou ko gis mu toog moom féetoo.
Waaw man waaw, man de damay wax ne ku ma fay sama bor ci sama bis, doo ruube, doo dengi dengi, doo ñëwit naan damaa yàkkamti. Ndax man bis su ma ca demee, ki nga xay ci ne moo ma ko yëgal tax maa jóg, fekk daal sama muñukaay jeexut, moom danaa toog. Su ma toogee nag ba toog li ma mën a muñ, su may dem sax du ma yëg, du ma la tàggu, ndax su ma la tàggu mën naa andi yeneen. Damay jóg ndànk rek, sol sama daal dem sama yoon, ndax boobaa toog naa lu jaadu daal. Képp ko xam ne daal fay nga ma sama bor ci sama bis, du ma mer. Waaw, muy jànkati xasaayid, mu ñuy waxtaani borom Touba, muy communicateur yi, muy comme ci man di doon. Man mosuma dem ci bisu kenn ba yàq ko, dem ci bisu kenn bañ naan ña ñuy wax déglul Saliou Gueye bokk ci loolu amut, mosuma ko def ci bis. Kon nag sama bis it incha allahu taala buñ ci yàlla yóbbu ak jàmm, maa ngi sax képp ku ci ñëw nga àndaale ak dal, yar ak teggin, yor sa xasaayit wala nga yor sa kurus di jàng wala ngay sikkar di sant borom Touba. Loolu daal maa ngi koy woote ci bis bi.
Sa diggante ak jàngkat yi, ndax mel na ne gis na la jàngkat yi nga jaxasoo xaw naa bari lool nag.
Man awma benn noon ci jàngkat yi ak ñi sikkar wala ñuy waxtaan borom Touba, awma ci benn noon. Man ñëpp samay xarit lañ, ñëpp samay soppe lañ, ñëpp samay am di jàmm lañ. Waaw, man awma frontière ci ñoom. Kii door a door ak ki ci dem ba bañ ne ku mag la, ñëpp ci am, ñëpp samay soppe lañ. Waaw, ndax man jàpp naa man ñëpp mu bëgg, kon nag man ñëpp laa bëgg. Waaw, bu ko defee it sama groupe soppe yi, ñoom it ni ma leen koy waxee rek, kenn bis bi ñoom laa ci jiital, di ci jiital sëriñ Mor Diaw, sëñ Modou Diaw, sëñ Modou Diaw nekk fee ca Mbaar ya, ak sëriñ Ngañ Wilaan, ak soxna Mbène Gueye xasaayit, ak mboolem waa asulem yëpp, ñoom ñëpp samay soppe lañ. Waaye groupe soppe yi daal moom maa ngi leen di woo, di ci sàkku seen taxawaay, di ci woo it mention spéciale sëñ Mohamed Samb soldaar borom Touba, moom di sama soppe, di sama xarit, di ku baax, ku bëgg xasaay, di ku bëgg jànkate xasaay te ma leen a taxaw. Maa ngi ko ciy woo te di ko ci sentu, di ci sentu it sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim, di sëtub sëñ Daaru Assane Ndiaye, di ko baax, di sama xarit, di sama wëllëre, di ko baax koo xam seen fu mu toll mi ngi ñuy jàppale, di ñu xelal ci zahir ak ci baatin. Ci gàttal daal su ma bëggoon lim duñ fi jóg, waaye maa ngi woo mboolem képp koo xam si ne daal mas naa laa ñëwal wala nga dégg njàngum xasaayid mi am ci mbégte, maa ngi lay woo ci sama cant gi incha allah. Cant gi nag incha allahu taala day teel tàmbali 21 heures rek, 9 heures rek incha allahu taala lay tàmbali, ndax dama bëgg cérémonie bi du gudd, njàngum xasaayid mi moom laa fa soxla ak waxtaani borom Touba incha allah. Maa ngi ko tudde ren sëriñ Jili Ñang kennal borom Touba ak sëriñ Abdou Dieng Jamil. Marraine bi maa ngi ko def sama jarbaat soxna maam Mariam Gueye mu Cheikh Abdou Lahat ak soxna maam Anta Ndiaye Touba 28, di ci woo mboolem waa 28 yëpp nag, waaw, incha allah.
Jërëjëf Serigne Saliou Gueye, loolu am na solo lool, yàlla na ci yàlla yóbbu te ma ñu dal ak fekk ban mën caa teew, barkeb Serigne Touba. Di sarwaat mbokk yi nga xam ñi nga topp seen site internet Khidma TV, di leen jaajëfalaat bu baax. Di saraat nag soxna May Mbàkke Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax moom day mel ne am na bis bu ñuy wax Café Touba fii ci Daaru Tanzil ci kër sa Mountakha ga ne foofu.
Le 8 février bi la doon, muy loo xam ne dagg na ko ci at mi ci réseau Touba ca Kanam yi, ñu war ko fa leeral. Ñu ci woo ñëpp nag, di saar bu baax a baax baax soxna Njóoba Saw yoon Daaru Rahmaan, macha Allah, muy def moom it ay xeeti si yu am solo yoo am solo lool sax. Képp koo xam ne bëgg nga caa kii rek, incha Allah boo jokkoo ak moom, ku mel sëñ Saliou jànket yi da ngeen koy ajoo yu mel noonu. Di saar waat ñëpp nag. Sëñ Saliou, kon li ci des mooy dañ ñu may tuuti xasida rek, ñu tënk ko rek daa tëj jotaay, ndax day mel waxtu bi jot na. Xam naa asir moo ko jamante nag, dinaa nga ci wax neex nag, ma ci daggal tuuti rek, ndax moom lu ma la ko yàgg, lu ma la yàgg toppee la ci loolu. Daggal ma ko ci rek. Kon sëñ Saliou, bisimilah.
Yaa man yu'ammiluha faltatahid nazaran innal xasidata sawdaa'un wa xarraa'u. Yaa man yu'ammiluha faltatahid nazaran innal xasidata sawdaa'un wa xarraa'u. Waltadxuni waltaxul yaa man tara luxaasi tabaarakallahu ni'mal baa'u warraa'u. Wa fil qasiidati raa'atun mukarraratun wa laysa fiihaa bihamdillahi iitaa'u. Wa fil qasiidati raa'atun mukarraratun wa laysa fiihaa bihamdillahi iitaa'u. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Si Abdou Lahat, xam naa bala ñoo tëjit ma am koo xam si ne dinaa ko sant bu baax te di ko ñaanal bu baax, ku ñu la soxna Bintu Mbàkke moom sëñ Modou Faty Khary, day sama mag, ñu bokk yaay, waaye muy ku baax ku ma jàppale, taxawaay ci bis bi taxawaay bu am solo. Ñoo ngi koy defal mention spéciale di ko ñaanal suñ borom yokk ay xéewalam, di ko bàyyi ko borom këram sama mag sëñ Aliou Guèye ak mboolem mbokk yëpp rek. Waaw, ñu ngi sant ñëpp daal tey ñaanal ñëpp tawfeex, barke borom Touba. Waaw, kon di sant rek, di ñaan Yàlla ci barke sëñ Touba daal, bis bi Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekk ko tal ko ma ñaam mennum ndok liñ ci yéene defal borom Touba yëpp, suñ borom defal ñu ay xéewal ak tawfeex ak képp ko ci ñëw wala nga jëf ci barke borom Touba. Jërëjëf.
Barakala Serigne Saliou Gueye Xesaayid moom la àndoo tey sunu émission. Macha Allah, am na solo ni mu ko waxee ci bis bi nag, ne ko ñëpp bàyyi xel te xam ne bisub jànkatu xasida la nag. Serigne Saliou moom kuy tudd jànkatu xasida mag da nga ko ci boole, ndax njàng mi am na solo, neex na lool. Di saarawaat nag sunu patron, sunu njaatige, sunu mag, sunu lépp, Serigne Mamour Diop mi nga xam moom la àndoo ak sama émission, di ko ñaan saa borom yàggal te wéral ko te kàttanal ko, barke bi. Di saar baax sama doomi bopp Moutala Diop, di doom soxna Asa Diop, sunu soxna, sunu mag, ak mboolem njabootu Serigne Mamour, ñu ngi di saar baax ak mboolem ko mbokkal baay groupe fin bi ñëpp, ñu ngi saar ñëpp. Di saaraat baax nag Manta Mbakke, ñu ngi koy saar ndax Daaru Fata Fata bi ñuy def seen saar bi ci këram la nekkoon, te ndeysaan fa lañ yendu ba jant so. Ñu ngi koy saar baax soxna Manta Mbakke fii ci Daaru Minam gi. Noonu lañu saaree Maam Faati Mbakke moom it Baxdaat, waaye soxna Mbenn Mbakke moom Serigne Saliou Baye Fall moom Serigne Fallou, moom mi ngi waaj ko rajo bi, ñu ngi koy saar bu baax a baax. Di saar képp koo xam ne yaa ngi bëgg Cheikh Blaat rek, ñu ngi lay saar baax te di la ñaanal, di wax ne dal nga daa xaju suuf te ñuy bëggee ak bëggee jotaay bi dafa yaatu, rawatina ñun jàng ñu ànd ak jàng xasida yi dañuy taxaw ci seen barke, ndax macha Allah dañuy bëggee daal bëgg bu yaatu ngir jaxasoo ngeen jaxasoo ngeen. Di la fàttalaat nag sëñ Cheikh naa ba moom bi sama bopp, di saar sëñ Mamour Kayre sama xarit ko baax, sëñ Ousmane Diouf, mboolem jàngut xasida yi rek ñu ngi leen saar, ndax suñuy wala rent suñuy nit leen daal ñu baax. Sëriñ Bamba Dior gis naa ko fii tey, mooy muy ko baax baax. Ñu ngi saare waat ñëpp nag, di saare wax xitma sëñ Mamour ak sëñ Xaarim sama cameraman, sama jarbaat, ñu ngi leen saare ñëpp di wax wa axiru daxwaana alhamdulilah, jërë ngeen jëf.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.